Asalaamaaleykum mbokk yi, li ngeen gis ni nekk ay doomu sénégalais yu déparé woon Mbour pour dem clandestin Espagne. Bi ñu defee 9 fan ci biir géej gi, ñu réer. Bi ñu réeree, ñoom ñi ci ëpp ci ñoom dañoo mujj ñàkk seen bakkan avant ñuy teer fi nga xamante ni moom mooy Maam Xaar, benn campement bu nekk fii ci Mauritanie. Gis ngeen image yi ni bi ñu teeree, naar yi seen bopp ñoom ñoo ñëw doon leen dimbali, doon leen wallu. Ñi ngeen gis ni ñëpp ay doomi sénégalais lañ. Et li tax ñu def vidéo bi mooy tey gouvernement Sénégal bi dafa mel ni dafa ñàkkal fayda bakkan yi nga xamante ni ñi ngi rot ci clandestin bi. Tey jii nii, gaal gi bi muy départ Mbour di yegsi fii ci Nouadhibou, def na lu mat 100 yu teg ci ay doomi réew mi. Bi muy teer tey jii fii ci Nouakchott, 27 personnes ñoom ñoo mujj teer. 27 personnes ñoo teer fi nga xamante ni moom mooy Nouadhibou, ce qui veut dire que ni li ëpp si ñoom des nañ ci géej gi. Ñi si ëpp dëkk fi nga xamante ni mooy Gantour. Gantour, boo ñëwee ba raw dugg ci benn village bu nekk foofu, ñii fa lañ dëkk. Tey jii nii village boobu lu mat 13 personnes ñàkk nañ ko ci seen ay doom. Gis ngeen kii ngeen gis nii ñu koy jàpp di ko yóbbu nii, dafa sonn. Naar yi seen wàllum bopp ñoom ñoo ñëw doon aider ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi pour ñu génn si. Tey jii nii ba fi may waxee yéen nii, sénégalais yi ñi ngi foofu, sonn nañ trop. Amul kenn ci gouvernement Sénégal pour dem dimbali leen. Gis ngeen leen tey jii, ñi ngi nii ñu regroupé leen ci benn chambre. Ay clandestins yi nga xamante ni dañoo échoué, sonn loolu, seen bakkan na doon des ci géej gi. Ñi ñu àndaloon ñi ci ëpp ñàkk seen bakkan. Ñu waroon am taxawaay, gouvernement Sénégal waroon mën a dem jëli leen, dimbali leen, mais da leen bàyyi fee ci Mauritanie, ñu nekk ci diggante dund ak dee, ñu nekk ci guddi gu taw ba set. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi gis image yi, ma bëgg ngeen jàllale ko fépp ba ñëpp gis ko, ba ñëpp ku ci am mbokk mën a dem récupérer ci say mbokk.